Defar leen julli.
أكبر.
Allahu akbar.
الله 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 أكبر.
Allahu akbar.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده.
Rabbana wa lakal hamd.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
السلام عليكم.
Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jottali kàddu yi Alxaaji Abdul Fattah mii nga xam ne moo fi toogal Sëriñ Abu Baraka, mu toogal fi Sëriñ Muhammadul Muntaqa. Yàlla na leen Yàlla sàmm te aar leen. Sëriñ bi mi ngi ndokkeel mboolem bokki jullit yépp ak fu ñu mën a nekk, di ñaan sunu boroom jaamu Yàlla gi nu nekk mu nangu ko, booleel nu ko ca yem gën a nangu, te Yàlla may nu nu fekk ko ay ati at. Di digal nag ñi nga xam ne li dox seen digganteeg moom mooy digle ak tere. Képp koo xam ne kii it yittewoo na ko, bu ko soobee mën na koo jël, jox na ko ko hadiya. Nee na gannaaw bu mu ñu ndokkeelee, kaddu yi genn kaddu rek lay doon, benn tomb. Tomb bi mooy fan yii a Cheikh Mouhamadoul Mountakha yëkkati woon na ay kaddu, joxe ndigal ngir ñu gën a sàmm dëkk bi ak li taxoon sëriñ bi sanc ko, ak li mu fi nekke woon, ak li mu fi daan nekklu, muy jëfe ndigal ak bàyyi tere. Moom nag tomb ba mu ca tànn fas ci yéene laabirante bokk yi nga xam ne li dox seen diggante ak moom mooy digal ak tere, ak képp ku ko yittewoo mu jël ko mu jox ko ko hadiya. Tomb ba mu ca tànn tey mooy tomb bi nga xam ne bokk na ci li ñu fa dajale fii, muy julli. Julli moomu Bi sëriñ bi di sanc dëkk bi, xasida googu sëriñ bi jàngalu tudd Matlabul Fawzayni. Matlabul Fawzayni mooy Tuubaa, mooy fi nga xam ne nit daf fay wut texeeg àdduna goog àlla ak goog àllaaxira. Texeeg àdduna nit mi ngi koy jaare ci liggéey, texeeg àllaaxira nit mi ngi koy jaare ci jaamu Yàlla. Sëriñ bi ne ginnaaw bu mu dénkee boppam, mi ngi ñuy dénk ñu sàmmonteeg ndigal yooyu, te boobu moom ñu def ko ni benn bëñ ci gémmiñ, lu boroom sàggan sàggan war naa fexe ba mu weex tàll. Suñu boroom mi ngi ñuy wax ci Alxuraan ne na ngeen sàmmonte ak waxtuy julli yépp, moo xam yi ngeen jàpp ne moo ne ci pegg bi ak ya ca digg ba yépp. Xaafidu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin. Ci man akuk tële, bu jàmm amee mi ngi ci suñu loos, bu fekkee fitna daa amit taxut mu wàcc nu. Mooy moo tax mu wéyal ne fa in xiftum fa rijalan aw rukbaana. Su ngeen demee ba fitna, Yàlla ñu ci Yàlla musal, nom du tax julli wàcc kenn. Nu ko way defee baax na, moo xam da ngaa dugg ci oto, bu la fekkee julli, bu fekkee da dugg la fekk ngay dox, deel dox di junju. Kon bokk yi tomb bu am maanaa nga moom, lépp am solo, waaye biñ sëñ bi tànnal tey moom nañu déglu. Am na nag ay waxtu suñu borom mi ko digle moo ne na ngeen ko saxal dàkk, waaye du saa bu la neexee rek jóg julli. Waxtu yi farata wi lu ci nekk daa am waxtu. Fa aqimu salata inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Bokk yi fi julli di wàccee nit ki, kenn du am ci moom yaakaar. Sëñ bu mag bi bind na ci téere bu ñuy wax Al-Jawharu Nafis ne juróom-yaari yëf a ngi ni yoo xam ne yent yi moom mënut a ñàkk ci kuy julli. Yett yi moom bu demee ba ne làcc ba tële ca lay dox jëm, du tax ñu jégal ko ko. Ba ci jiitu mooy mu taxaw temm nii ma def nii, bañ a laal lenn fa mu war a taxawee. Su ko mënut te mën a wéeru fenn, mu taxaw te wéeru foofa te julli. Su ko mënut te mën a toog dojj, mu def ko. Su ko mënut te mën a wéeru ci lal bi di ko di gapparu, mu def ko. Su ko mënut nag, mënu ci yenn te mën na tëdde wetu ndeyjooram, mu def ko. Su ko mënut mu tëdde wetu càmmooñam. Su ko mënut mu jaaxaan. Xanaa foofu ku fa àgg rek ay bokkam amatuñ ci moom yaakaar, waaye taxul jullit saa su nekk, saa bu waxtu jotee mu taxaw di ko nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne rasul amri al islam wa amuduhu salaa. Ndigal ya ca féete kaw mooy jullit bi saa bu doonee jullit wala doona gutub jullit, waaye bataaxal bi agsi na ci moom, ndigal li ñépp la matal. Waaye nag bu ko ab jullit jëlee, lay tax mu bokk ci ñu jàpp ci mbaar mii nga xam ne ñu la ñu toog, ku ci ne gis na jën yi ko yanoo. Nee na julli nag mooy jën ya nag wala keno ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne julli mi ngi mel ci jëmmi juy dox di dem ak dikk, moo xam muy nit wala bahima ne bopp ba bokk yi yaramu nit ki lu ne mën na caa dañ mu di ko sooxaale. Am na ñoo xam Yàlla nattu na leen seeni yoxo mënatuñ ci lañ mënoon, wala seeni tànk mënatuñ ko ca, wala seeni gët, wala seeni làmmiñ, wala seeni nopp, wala seeni gët. Waaye ku tàggale nit ki ak boppam nag moom leneen lay tudd, tur wa day soppi ku tudd neneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ñuy jëkk a seet ci ab jaam buñ ko dugalee ci bàmmeelam laata yowmal xiyaam li taxaw mooy ay julleem la ñuy jëkk a xool. Su jullee yéwénee moom la ca des lépp mënees na koo sëgg, maanaam bàyyi mu sedd comme ni ñu koy wax, ndax moo gën a taqoo nit ki ci ak dundam. Loo xam ne bis bu set da nga ko def juróomi yoon, soo ko mënut dootoo mën la yey ñëw par at. Nee na bu yéwénee lépp yéwén. Su tàmbalee amee karaj karaj nag, nee na faw ñu seet yépp benn par benn. Yal nañu ci Yàlla musal. Sunu sëñ bu mag bii nga xam ne nag moom moo nekkoon njaareem gii te ñëw Tuubaa gii léegi ne fi, wàccoo na ak nun, bind na, wax na, jëf na, bàyyi fi. Boo demee ci téere bu ñëw Aljawharu Nafis, ma ngi ciy ñaax nit ñi, ñaax nii sëriñ bi def, jiital ca boppam. Waalam bi annaha an il fahshaai Wa munkarin tanha bila xafaa'i. Na ngeen xam ne julli day dox diggante nit ki ak defub safaan. Kenn ngi nii koo xam ne ku jigéen la woon, am na waajum defar te ci julli la ko jaarale. Waaja da koo takk taxawal ni malaaka ak jarak, mayu ko fu mu yekku nàkkam. Jigéen ji ne ko daal boo demee fexeel ba julli 40 fan yoo xam ne farata yi waxaale ma ko, waaye naafale yi doo ci tëbal benn. Boo ko defee boo ñëwee ñu wax. Mu koy def ba 40 fan yee ñëw, soxna sa gisu ko, soxna seeti ko, mu ne ko far naa ko bàyyi. Ndax ni mu doon teewloo julli gi ak lam yéene woon ca ba muy tàmbalee julli ak mujj nam ko teewloo, mi ngi mel ne néeg boo xam ne bii nit ñi dañ faa nekk, boroom néeg ba nekk fa ne toog ca kaw ba mu yàgg ñu ne ndox suuf daa dugg ci néeg bi. Nit li moo kenn bu ñu ndox suuf fi dugg ba ñuy xool roon lal yeeg fu nekk, jamono bañ koy xool buñ ko gisut, buñ ko gisagut, ka toog ca kaw moom lu ko waaye mën a wax du dégg lenn lu dul ndox suuf li génn wala jàpp nañ ko. Noonu la ñuy teewloo suñu borom ci kuy julli. Ba mu koy teewloo noonee nag la ne far naa ko bàyyi, defatuma ko. Mooy tan inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Moo tax sëriñ bi ne wa xaafidan ala salaati annaha xayrul ibadati fa azim sha'naha wala takun muaxira salaati an waqtiha bi xayri usrin yaati. Am lu waay nekk bu waxtu julli defee na ko fa bàyyi dem, bu mu ko jéem a def demi gros, bu mu ko jéem a def en gros, bàyyi ba wàcc julli lépp déedéet. Boo demee ci téere boo xam ne Rawdu Rayaahiin moo ko dajale, tuddee ko min xakami Cheikh Ahmada Bamba, danañ ca fekk sëñ bi di wax ne koo xam ne la la ko te la nga bëgg a def la la ko tey def mooy jullee dox sa digganteeg loola, danga am la Yàlla digg ci ku julli te loola du la rëcc, da nga jàpp ñaar yépp. Waaye koo xam ne danay naa àggale door a julli ji, loola doone ko rëcc, julli rëcc ko. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Fi may jeexale mooy ba muy sanc Mbàkke Baari, dongo yi ñoo ko fa jiitu defar barab ba ba manis fa nekk. Mu wàcc ci pénc ma ne ana jàkka ja, ñu ne ko ak defaraguñ ko woon de, mu ne tas leen sanc bi te defar jàkk ba defar jàkka ji ba noppi, dindi leen néeg yi, xedd leen xadd bi, daaneel leen per yi. Ñu def na mu waxoon, ñu defar jàkka ja ba noppi. Mu ne ah kay, daan ne ab jenn waaye ngi nii yoo xam ne ji loola la muy firndeel mooy ku julli tey def la ngay def da nga am julli te loola du la rëcc. Ne jenn waaye ngi nii yoo xam ne wenn warax la amoon di ca liggéey, warax wa nag timis jot jof si wut, waa këram ne ko tey nga koo wëri ba xam ndax àll bii tojagut de, lépp ngi fi, ndox ment yaa ngi fi. Mu dem wut ndox jàpp julli timis, julli gu teey gu ànd ak dal ñaata daal tuma ani nag lépp. Waa kër gi ñoom xamatuñ lu ñuy def ndax warax wañ yaakaaroon di ci dund gisaguñ ko. Ba mu jullee ba def li muy def ba noppi ne naa jóg boog bas lu ji xaq. Fa mu àggee ca gannaaw kër ga la gis ñoo xam ne ay jëgg lañu. Jëgg mooy ñii di yóbbu marchandise yi diggante dëkk ak dëkk. Ñu nuyoonte ñu ne kii de nit la, ñu ne lii nit la, ñu ne lii nit la. Ñu nuyoonteeg moom ne ko foo dëkk, mu ne sama kër nga nuu. Ñu ne ko nu fu fanaan lañ bëgg, mu ne waaye reer amu fa de. Ñu ne ko am nañ luñ togg. Bañ toggee ba jox ko lañ koy jox, mu ne da ngeen may nekk ma dem wëri kon. Ñu ne ko looy wëri, mu ne warax wa. Ñu ne ko warax wa day ndong ment dàq na ko ba jaar na ci war nga dugg ci kër gi. Kon loolu waxi Sëriñ Tuubaa la. Julli googee nga xam ne moom la tegoon ca kanamam, naa julli ba noppi dooroo santaane ndigalu Yàlla yi ba noppi dooroo doxe leneen, ca la ko ndong ment dàqale waraxo ba dugal ko ci kër gi te yëgut tinut. Ñooñee fa dal ba ñuy dem dañ ko fa bàyyi loo xam ne ay fani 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 fan la ca dund. Moo tax sëriñ bi ne man shaghalatu as-salaatu an al ashyaa intafaa biha wa bil ashyaai, wa man shaghalatu al ashyaau an as-salaati fa fala yantafahu biha wala bil ashyaa. Kon boog sëriñ bi nee na képp koo xam ne Sa digganteeg moom mooy déglu ndigal ak bàyyi tere. Mi ngi lay gën a soññ nga jàppe ci liggéeyu bii Sëñ Muntaxa di santaane ci sàmmal ko war may dëkk bi. Yow loo mën a nekk, bu waxtu julli jotee na nga ko fa nu ñukk dem julli ba àggal, door a dem ci sa yittey bopp. Kon fu waay jëm na ko fa yóbbu. Képp koo xam ne it doxalewoo sa digganteeg moom déglu ndigal ak tere it, bu la soobee mën nga koo jël, ndax an nasihatu ad diinu an nasiha. Sëriñ baa ngi ñaanal ñëpp, Yàlla nañ ko fekke déwén. Suñu mbokki jullit yi nga xam tam dañu fay bàyyeekoo diggante daaw ak ren, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Nawet bii nga xam ne moom lañ dugg it, sëriñ bi neen Yàlla na ci Yàlla taw ndoxum jàmm muy ñoral, te li muy ñoral it ñun ñi ñëpp ñu bokk ko jariñoo, tam doon bañ a doon ndox muy wal di dugg foo xam ne kenn duggloo ko fa, bay génn ay woroomi kër di yàq ay liggéey. Dugg yàq sax naam, ginnaaw loo jóge fa suñu borom la, waaye su ko naree defee noonu daal nañu ko seetal leneen, defal nu ko ndox mu barkeel mu yaatu. Ñeneen ñi nga xam ne dañuy liggéey gi leneen it, suñu borom fekk leen ci seen liggéey yooyee, defal leen ca barke ak tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Indi loxo bi léegi sax góor dafa indi loxo bi, wallaay wallaay ndeysaan wallaay. Dafa ñëw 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 dama laan tagg ci musuwaar léegi nag maa ngi fii ci Madina Munawwara, daa bëgg génn sa loxo bi ci pavillon bi mu nuyoo ba mu indi loxo bi sëñ bi daal di xool, wallaay ndeysaan.
Kay.
Amin.